الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Mbokk, jërë ngeen jëf ci ànd bi nga xam ne ni yéen koy ànd ak ñun di ñu seetaan ci seen télévision Al Azhar Touba Média. Di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ni ñooy ànd ak ñun ci seen site internet alazhartouba.com. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi nga xam ne nii am ngeen ko ci sunu jumtukaay yi. Nga tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne nii moom la ñu duppee li mat a waxtaane. Xam naa dañoo waroon a wax sax waaye yii mat a waxtaane. Li mat a waxtaane nag, seen jataay la boo xam ne nii mbooleem loo xam ne nii jàpp nañ ne mat naa waxtaane te jëm ci askan wi, incha Allah dinañ ko indi fii ci jataay bi, fas yéene ci ànd ak yéen. Tey nag ñuy ànd ak kenn koo xam ne nii jaratul ñu leen koy présenté, xëy na yàgg ngeen koo dégg wala ngeen koy gis ci média yi, muy Serigne Mbacké Mara, njiital Solidarité sans frontières. Sëñ Mbacké, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax nga dal ak jàmm ci seen télévision Al Azhar Touba Média ak ci site internet bi di alazhartouba.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh, noo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Touba Média Al Azhar ak di ñu seetaan ci alazhartouba.com ak fépp fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak ci diaspora bi. Di ñaan Yàlla mu defal nu ndimbal ba li ñuy wax itam ñu mën koo dégg ci diggin wu tegu ci yoon.
Jërëjëf sëñ Mbacké, yi mat a waxtaanee yaatu na, xam naa dañ ciy jukki ay tomb rek, waaye li ëpp ci waxtaan wi dañ ko bëgg a jëmale ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu nekk fii Touba nekk commune, gis nga ci communauté rurale, ci village la jógee ñëw ci communauté rurale. Tey ñuy wax acte 3 de la décentralisation, Touba nekk commune. Laataa may lay laaj lu ma jaaxal loo xam ne dama ko gis fan yi, ma bëggoon nga defal ma jàngat bu ndaw rek ci transition boobu nga xam ne nii Touba def na ko ci jóge ci village ñëw ci communauté rurale, tey di commune. Te dinañ dugg sax ci budget bi incha Allah, xayma ko ni nga xam ne noonu la toll ak liñ ci jot a recouvrer. Yan jàngat nga ma mën defal ci ñetti tomb yooyu?
Jàngat bi ma mën a def ci Touba jóge ci village dem ci commune, dem ci jóge ci village dem ci commune rurale ñëw ci commune, jàngat bu sedd xol la, ndax dañu yaakaar ne Touba mérite fu mu fi jaar rek mérito na ko. Waaye nag su nekkee ci village, village dafa am nu muy doxee. Su jógee ci commune rurale, commune rurale dafa am nu muy doxee. Su ñëwee ci commune itam nag, commune yi aussi dafa am nu mu war a doxee. Donc lenn lu ne ci rek fa mu ca jaar, su ca àggee ba agsi ci commune bii nag, kon commune bi am na taxawaayu xam ne léegi dootu commune rurale, dootu village, mais léegi commune la. Te commune dafa am nu mu war a doxee.
Commune dafa am nu mu war a doxee, am ay compétences décentralisées, maanaam loo xam ne nii dañ la ko daan mënal, sañal la ko, tey ñu ubbil la ay bunt yi ngir nga dox ci. Yaakaar naa ne loolu laaj na ay borom xam-xam yi fasanti ko ci fànn yëpp. Te it ñu am tawféexu Touba ci diir bu gàtt nekk la deuxième ville du Sénégal. Yaakaar naa ne loolu it ci avantage yi nga xam ne nii dëkk bi am na ko sur le plan démographique, ci li fi yeewoo ci ay doomu adama. Xëy na looloo tax bi ñu ñëwee ba nekk commune, ñu xayma budget bi ci ay 3 milliards 700 millions. Mais dama seetlu ne su budget bi ñu toll nii, bi ñu recouvrer, bi ñu amee 3 milliards 700 millions, waaye ci keroog dafa mel ne li ñuy jot a dajale ci budget boobu dafa toll ci ay 1 milliard 52 millions. Nga xam ne loolu déjà mel na ne boo ko génnee ci fonctionnement, daanaka jarul nga wax investissement wala leneen.
Waaw, xam nga man nag li ma gis, sëñ Cheikh, moo di que ne Touba toujours nit ñi dañuy wax ne ñun ñooy deuxième ville ci wàllu dëkkuwaay. Waaye xam nga wax gi rek doyut. Ndax li tax wax gi doyut moo di da ngay xool Dakar, suñu naan Touba mooy deuxième ville rek, Dakar a tax ñuy wax. Te barki dem maa ngi dégg Khalifa Sall mu ne ñoom seen budget ci 46 milliards.
46 milliards, ñun ñu bëgg toll ci 3 milliards.
Donc su fekkee ñoom ñi ngi naan nun ak ñoom dañoo war a jiitu, ñu topp ci ñoom. War yaakaar naa ne man budget 3 milliards 5 700 millions yi mu doonoon sax, man xeeboon naa ko. Ndax itam la nekk Dakar nekkul Touba. Touba ñi fi nekk mooy nit ñoo xam ne seeni xol dafa sedd ci li ñuy joxe. Xam nga Dakar da ngay ñëw di wër ci nit di ko recouvrer, mu di la làqatu. Gis nga Touba li war a am su amee, ki lay jox dafay recouvrement boobu muy xaalis bi mu lay jox ci biir commune bi, daanaka moog lu muy joxe addee la yem.
Mais 40 milliards ak 3 milliards mel na ne tey it tey, nga baal ma, doguma la foofu, xëy na Dakar, commune bu Ndakaaru, bu ñu boolee neuf communes d'arrondissement yi nga xam ne ñoo nekkoon Ndakaaru, benn bu ci nekk mën nañ ko méngale ak benn quartier ci Touba. Moo xam Daaru Minam, Moo xam Daaru Marnaan, mais loolu it différence boobu doy na waar.
Moo tax ma ne la même 3 milliards 700 millions yi nga xam ne moom lañ déclaré woon en 2015.
Moom lañ bëgg a dajale.
Moom lañ bëgg a dajale. Man xeeboon naa ko. Waaye bi ma demee ba gis na nag moom la ñu wax, mais bi ñu wëree wër wër aussi, mënuñu lu am lu passé 1 milliard 52 millions.
Mais lu tax loolu?
Kooku problème posé wu na. Problème bi posé wu, problème de fenn rek la mën a posé wu. Moo di il faut que commune bi aussi capacité de recouvrement mu yokk ko. Di waxtaan ak nit ñi. Yàpp yokk capacité de recouvrement mooy aussi fexe ba créer emploi. Donc solution mën naa am. Solution bi am mooy commune Touba soxla na emploi. Donc dama yaakaar ne tey ci sama xalaat bu gàtt, ñoom suñu jëloon tey par exemple 100 jeunes, former leen, jël 50 jeunes yi dugal ci biir par exemple recouvrement, jël yeneen 60 jeunes yi, moo xam ay ASP lañ wala lu mën a doon. 50 jeunes yooyu ñu jël, suñu leen dee fay par exemple kenn ku nekk 80 000 par mois. Loolu 4 millions. 100 jeunes suñu leen dee fay kenn ku nekk 80 000 par mois, kooku 8 millions par mois la. 8 millions yooyu soo ko multiplier par 12 dafa lay jox 96 millions. Donc soo jëlee 100 personnes, jël ci 50 personnes, ñu mën laa recouvrir 700 millions rek, donc bénéfice la.
Mais bu fekkee ne par exemple budget bi dañ koy xayma, mooy taxes yi ñu war a fay, mooy impôts yi ñu war a fay, ñi ko war a fay, bu fekkee ne dañoo jàpp ne ñi ñu koy fay, bu ñu leen ko joxee duñ ko dugal fi nga xam ne foofu la war a dugg, est-ce que loolu taxul it rëkku dajale bi xaw a jafe?
Non, c'est-à-dire dajale bi moom damaa jàpp ne man ci capacité de recouvrement bi la nekk ak capacité de créer des niches. Parce que xam nga aussi.
Fi nga koy jëlee ak fi nga koy def aussi, nit ñi teg ci seen bët
Waaw, xam nga sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma dafa am lu mu waxoon loo xam ne nii loolu ñun tout moom la ñuy jël référence. Daf ne wax nit ñi jamono yi ne dee leen laaj luñ man te di ko dugal fu ñu xam. Donc dama yaakaar ne dañoo war a dañoo cap kii investissement bi. Budget bi suñ ko defetee pare, nga xam ne fonctionnement la ak investissement. Dama yaakaar ne dañoo war a yokk doole investissement, ndax investissement mooy lii dellu si ci ñun. Donte fonctionnement ci noonu lay dellu si, parce que ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk ci commune bi aussi, il faut ñu am lu ñu mën a fonctionner pour mën a recouvrer. Waaye investissement ci la ñu war a gën a taxaw, ndax investissement boobu ci la nit ki gën a yëg a boppam. Ndax su fekkee par exemple da nga def un budget de 3 milliards 700 millions, dont 2 millions 100 de fonctionnement et 1 milliard 1 million 1 milliard 500 d'investissement, da nga xam ne foofu am na écart. Donc écart boobu nañ ko éviter. Ni ñu ko éviter mooy Ci fonctionnement.
Xam ne li ñuy dajale yëpp day demaat ci fonctionnement.
Loolu dana tax aussi dafay tàyyeloo nit ñi. Mais dañoo war a fexe ba investissement bi ëpp doole. Ndax loolu mooy yow mi nga xam ne da ngaa yor sa ëddee di ko joxe, soo ko dugalee foofu da nga xam ne indiwaat nañ ko fi. Li ci des nag mooy capacité de recouvrement bi, yaakaar naa moo am problème. Et puis création des niches. Mooy man am naa kër, yow am nga kër. Gis nga nit ki soo amee kër, même su ko tabaxee moom ko, saa yu ubbee benn porte ci voie publique bi rek, am na taxe bu mu war a fay. Beneen bi ci des, jëlal lu mel ne par exemple Sénélec. Touba actuellement Sénélec mi ngi ci 96, 85 000, 86 000 abonnement.
Abonnement.
Mais pourquoi pas commune bi def benn arrêt boo xam ne képp koo xam ne da nga bëgg courant ak foo ko mën a bëggee, da ngay ñëw présenter benn bala ñu la ko mën a monteel, da ngay ñëw da ngay fay taxe boo xam ne nii foofu nga koy fayee.
D'autant plus que am na këyit gu ñu lay laaj goo xam ne yaa ngi koy jëlee ci sa chef de village, sa chef de quartier.
Yaa ngi ko Sa chef de quartier. Donc dama yaakaar ne commune bi foofu mën na fa jëlee xaalis. Feneen fi ma la wax itam mën na fi jëlee xaalis, mais Touba li ubbi seen i boutique, ñii ñaw ak nangam ci mbedd mi, ñooñu ñëpp dañoo war a fay.
Kon commune bu xëy na peut-être bu defoon lu mel noonu ci Senelec, du ñu toll ne di werante kii yorel nañu nangam, kii yorel nañu nangam.
Non, c'est-à-dire foofu aussi il faut que ñu waxtaanee ko. Mooy Senelec dafa wax ne moom Touba amel nañu nangam. Am na benn décret Abdoulaye Wade boo xam ne dafa waxoon ne Senelec état moo koy jël en charge. Mais nag dama yaakaar ne foofu aussi ñun li ñu waroon a def mooy dañoo waroon a contre attaquer. Mooy Senelec am na benn redevance bu 2,5 % boo xam ne war nañu koo fay.
Facture bu nekk daf koy.
2,25, 2,5%.
Dañ ko ciy roqi pour commune ba la.
Pour commune bi la. Léegi 2,5 % yooyu, man la question que je me demande mooy kañ lañ ko gëj a fay. Donc dañoo war a poser Senelec question ne ko: yow kañ nga nu gëj a jox redevance yooyu? Mu calculer na ko année par année. Peut-être li man nekkuma foofa, mën naa am 10 ans yi fayuñu ko. Donc ça fait un peu d'argent. Su ko defee aussi ñu créer des niches, nit ñi aussi xam ne xaalis boobu ñuy joxe, xaalis bi ngay joxe muy dem ci commune Touba, bokkut ak xaalis booy joxe muy dem ci beneen commune, ndax xaalis bi non seulement da ngay fay taxe yi nga war a fay, waaye nag yaa ngi joxaale addee ci sa biir taxe.
Te it nag ñu fàttali rek ne xëy na peut-être xaalis boobu ñuy dajale, lu ñu war a jàppee ci wàllu sécurité bi ci la bokk. Ci wàllu santé bi ci la bokk.
Surtout.
Léegi déjà nañu wax tuuti ci wàllu santé bi. Dispositif sanitaire bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bu sell bi, yaakaar naa ñun ñuy dig benn hôpital bu bees, mais balaa hôpital boobu di ñëw, gestion wu hôpitaux yi nga xam ne ñoo fi nekk, mel na ne nit ñi bëri nañ loo xam ne dañ ko ciy jàmbat. Loolu aussi lan nga ci yan jàngat nga ñu defal ci gestion?
Waaw, mais Hôpital boobu nga xam ne président wax na ne daf koy defar muy 200 lii, Dama yaakaar ne liñ ci war a njëkk a sóoraale mooy xam ne Touba li ci ëpp ay néew ji doole la. Fexe ba mu bañ a nekk benn hôpital bu cher boo xam ne néew ji doole yi duñ ca mën a accéder. Beneen bi ci des mooy par exemple loolu ñu doon waxaat ci biir commune bi. Am na par exemple fonds de dotation de carburant boo xam ne ni gis na commune bi, kenn ku nekk fa nga nekk maa nga la fay fekk di la dimbali. Ndax gis nga malade bi nga xam ne Yàlla te dafa feebar, ñu jël ko évacuer ko Diourbel, wala ñu évacuer ko Matlaboul Fawzeyni wala Ndaamaatu, yow yëgoo ko, mais commune bi mi ngi la ci jàppale parce que am na fenn fonds de dotation boo xam ne nii commune bi mi ngi ko war a joxe ci carburant.
Est-ce que bu ngi koy joxee?
Loolu nag ça pose problème parce que ren jii mel na ne li mu ci waroon a joxe lépp joxewu ko. Donc nag war nañoo fexe ba yooyu nga xam ne dafa war a dem ci population bi moom, ñu ciy góorgóorlu nag vraiment ba di ko joxe, parce que fonds de dotation boobu nga xam ne moo jëm ci santé moom dafa war a nekk loo xam ne nii dañ ko war a programmer ba
Xam ne ay koppar yoo xam ne nii la commune bi daf ko war a tibb ci li mu yor, jox ko ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu wér Loolu pour ñu mun ko delloo ci askan wi nga xam ne ñooy ñëw di faju si.
Wàllu santé. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ren moom ci 2015 bi ni mu waroon na demee demewul noonu.
Waaw. Te wax nga dëgg, ñi ëpp ci ñiy ñëw foofu ci hôpital yi ay néew juy doole lañ. Ba tey ci gestion wu, am na seetlu goo xam ne def nañ ko ci problème mu déchets yi nga xam ne day bàyyeekoo ci hôpital yi. Loolu tamit nit ñi dañ ci doon faral di wax, di ci bàyyi xel tuuti. Bëri na loo xam ne dafay génn ci hôpital yi te ñu war ko incinérer ba nga xam ne du indi benn tooke ci jaww ji ak ci ñun ñi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi. Ak it gis naa ne it ay oto yi yab mburu yi yu ci bëri mën nañoo jóge hôpital yabub malade wala ñu yabub néew. Est-ce que loolu tamit amul jàngat guñ ci war a def?
Ah kay, yéen a def. Man nag jàngat boobu toujours dama koy def, waaye des fois dama koy def, su ma ko waxee dañ naan ma yow. Des fois sax ñu tontu ma ne ma yow daal fi ngay xalaat, waxaguñ, xamuñu sax, waxuñu sax Touba, mais Sénégal àggagu fi. Loolu lañ may tontu. Xam nga tontu boobu dafa yomb trop.
Dafa yomb.
Mais dafa am lu ñuy wax les déchets biomédicaux. Déchets biomédicaux mooy maanaam mbalit mi nga xam ne dafay génne ci hôpitaux yi.
Biir hôpital.
Mbalit moom nag ñaari façon mbalit la. Dafa am mbalit boo xam ne nii moom la ñuy wax les déchets liquides. Am li ñuy wax les déchets solides. Les déchets solides soo ko déggee mooy li nga xam ne nii dañ ko war a dañ ko non seulement dañ ko war a gëstu xool ko, daf ci am yoo xam ne dañ ko war a taal. Beneen bi ci des mooy les déchets liquides. Gis nga les déchets solides yooyu ma lay wax, soo ko gëstoo ba taal ko ba pare, dafa am lu ciy des loo xam ne da nga ko war a enfouir. Enfouir mooy suul.
Gas ba mu xóot.
Gas ba mu xóot. Waaye nag gas ba mu xóot du ni ñuy def nii ci mbali woo rek woo nit ne ko gasal. Dafa am technique d'enfouissement yoo xam ne moom la ñu war a utiliser pour suul ko.
Est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo?
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Léegi lu mu des les déchets liquides. Les déchets liquides aussi mooy kenn ku ne xam ne Touba amagul canalisation. Donc la majeure partie des hôpitaux, que ça soit les deux hôpitaux ak le centre de santé et les 45 postes de santé, ay fosses lañ yor. Fosses yooyu su feesee dañuy woo auto vidage mu vidé ko. Auto vidage boobu muy vidé, liquide bi ci nekk traité wuñ ko, parce que liquide boo xam ne dafa nekk ci liquide hôpitaux, normalement balaa dem foofu dañ ko war a traité door koo génne tuuri ko. Non seulement traité wuñ ko, mais ñi koy tuuri en général fu leen neex lañ koy tuur. Donc c'est un danger.
Xamuñu sax li ñu yor.
Xamuñu sax li ñu yor. C'est un danger permanent. Leneen li ci des aussi mooy oto bi nga xam ne moo koy vidé war na nekk oto boo xam ne dafay am sécurité. Su ko jëlee di ko tuuri, oto boobu koy jël di ko tuuri, su ko jëlee di ko tuuri, normalement war nañoo def de telle sorte que li mu jël ci hôpital bi ba mu koy yóbbu à destination dara du rot. Cela veut dire que loolu da ngay sécuriser population bi. Parce que imaginons par exemple mu nekk yow li nga jël te traité wuñ ko. Amoon na des maladies infectieuses. Nga jël ko.
Feebar yu
diggante boobu feebar yu wàlle nga tuur ko ci population bi. Loolu mooy yow li nga jël non seulement tuuri woo ko, mais da nga koo indiwaat ci population Te fan lañ koy toute la ville de Touba.
Te fan lañ koy tuuri? traversé presque
Su fekkee incinération bi itam la. Léegi da ngay xam ne les deux hôpitaux, muy Matlaboul Fawzeyni ak Ndamatou, yëpp ñu ngi ci biir dëkk bi. Donc soo jëlee par exemple incinérateur, soo ko lakkee, su kii bi fumée bi dafay delluwaat ci population bi, ñu noyyiwaat ko. Donc dama yaakaar ne commune bi daf ñu war a jàppale, surtout environnement. Am na benn projet boo xam ne nii environnement moo ko am, boo xam ne nii ay les cités religieuses ñoo ko moom, muy Touba, Tivaouane, Ndiassane, Kaolack. Mais waroon nañu mën a jàppale bañ am benn incinérateur boo xam ne dañ koy isolé, nga xam ne hôpitaux yooyu yëpp ci la ñuy incinéré. Wut benn site boo xam ne aussi dañ koy isolé ba les déchets liquides yooyu aussi ñu mën ko fa yóbbu. Mais loolu dama yaakaar ne nun wax rek lañ ci man, mais décideurs yi ñoo
Wax ko ba ñëpp di ko dégg, ndax mbalit ku nekk xam na ne lu garaaw la, waaye mbalit mu jóge hôpital moom moo gën a moo gën a garaaw.
Moo gën a Moo gën a. Donc yaakaar naa loolu daal, Cheikh, yaakaar naa dëkk bu tedd bi war nañ ci xalaataat ci jàpp ci côté boobu.
Ci wàllu sécurité ba tey dañuy des ci loolu ba tey it. Loolu it li commune bi am na ci liggéey bu rëy rëy rëy, ndax warul la gën a impliqué ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi, waaye chef de quartier yi ak chef de village yi, est-ce que waruñu leen a gën a xëccaat, jox leen seen gëdd ba ñu xam ne ci ñoom la sécurité di tàmbalee?
Waaw, xam nga loolu aussi man damay wax toujours ne chef de quartier yi ak chef de village yi ñooy base lépp.
Waaye xam nga nit ki aussi su fekkee da nga ko am loo koy defloo, dafa am foo koy féete. Parce que dama yaakaar ne surtout itam ci budget bi itam ñu ciy programmé waale fonds de dotation de carburant boo xam ne dañ koy jox aussi la sécurité, que ça soit la police ou Lu jaadu la ak gendarmerie.
Loolu lu jaadu la moom. Parce que ñu ngi koy joxe, waaw, parce que
Parce que ñooñu aussi dañuy toll foo xam ne nii dotation danañ am dotation gouvernementale. Mais Touba dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne nii léeg-léeg nga woo leen foo xam ne dañ fa mën a dem, duñ fa mën a dem, te ñàkk ay moyens moo tee ñu dem fa. Donc comme dëkk bi suñu dëkk la, ñoom dañuy ñëw duñ jàpp, parce que bañ nañ ko ba ñoom ñu ngi leen di wooyee des commissariats spéciaux wala des nangam spécial. Comme nangam spécial nag, li tax nu spécial nag dafa war a feeñ ci noonu. Mooy di leen jàppale.
Nga xam ne lu leen état bi jox it.
Waaw.
Ñu yëkkati ngir ñu gën a sawar.
lu toll noonu Waaw.
Te boole ci chef de quartier yi ak
Waaw, chef de quartier itam ñu di leen jàppale. Ndax léegi par exemple, imaginez par exemple chef de quartier boo xam ne da nga koo organiser ak chef du village, nga xam ne dara su xewee ci koñ bi wala nit nekk ci koñ bi di def loo xam ne waru koo def, dafay am possibilité woo police wala woo gendarmerie.
Wala gan gu ñëw tuxu si.
Waaw, wala gan gu
ñëw loué si te xamuñu la.
Ka xamuñu la.
Wala gan rek.
Chef village daal, man je pense que ñoom ñooy sookul bi nga xam ne ñoom la ñu war a gën a boole ci wax ji, te itam di leen jàppale nag. Jàppale gi nag mooy man li ma jàpp rek mooy di leen mosal dara, ndax nit ki nag soo ko nee toogal di ma liggéeyal, dama yaakaar ne war nga ko féete foo xam ne ni toogaay boobu du ko sonal daal.
Léegi sëñ Mara, dafa am lu am solo loo xam ne it dëkk bu sell bi dañu ko baaxoo ci mu sos li nga xam ne mooy yoonu murit. Mën nañ ko dooree ba ku tedd gi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di laajee 18 yi, 28 yi ci jumaay Njaareem ba dajale woon ci lu toll ci 5 million. Nga xam ne ñun dañoo am mbaaxu lu ñu bëgg ñoo koy defar suñu bopp. Te boobaak léegi nag daf ñoo jig lool. Ndax ku dajale ci jamono yooyu 5 million ci 28, Cheikh Mamadou Moustapha ñëw indi fi raay boo xam ne diggante Diourbel ba Touba, ci jamono joo xam ne it yombuloon, ñu tabax fi jumaa ji mel nii. Te loolu yëpp bu ñu fàtte ne guerre mondiale dox na ci diggante bi, crise mondiale dox na ci diggante bi, peste dox na ci diggante bi. Loolu nga xam ne mooy ay ca mburit ji tamit, fan lañ ko mën a dugal ci recouvrement budget bi?
Waaw, mais xam nga budget bi moom, su fekkee ñoom niñ ko tege, noonu lañ ko war a tege. Luñ ci def rek ci ay ca murit ji la. Waaye l'essentiel nag ay ca murit ji nag, li ñu bëgg nun murit yi ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ay murit la, lu ñu joxe rek mu daal mu répercuté wu, nit ñi daal di gis ne fii la dugg. Gis nga nit ñi su fekkee loo leen jox, lu ñu la jox nga delloo leen, dañuy sawar ci joxe.
Waaw, ndax sëñ Saliou ba muy wax ne dama bëgg a defar 200 kilomètres de goudron, dafa ne musuma leen laaj ndax joxe bi dafa jiitu
laaj bi. Waaw, donc daal yaakaar naa daal.
Léegi li tax sax ma dugg si ci foofu, dafa am lu ma seetlu, mu jaaxal ma lool. Am na yenn kilifa yoo xam ne woo naa leen ba wax leen ko. Dafa am benn opérateur téléphonique. Du ñu tudd tur parce que du ñu def benn publicité. Fan yële passé, dañu toog ñu envoyé ñu message ci sunu téléphone. Ne ñu: ah yéen kat, bu ngeen bëggatee joxe ay dons ci liggéey yi nga xam ne nii Xadim Rasul Serigne Touba mu ngi koy liggéey, moo xam muy grande mosquée bu Touba, moo xam muy Porokhane, moo xam muy Mbàkke Kajoor, moo xam muy Masalikul Jinaan, boo ci bëggee joxe ay dons daal, mën nga ko jaaree ci kalpe bii. Donc ci opérateur boobu nga koy jaayare. Ci SMS lay doon. SMS bi, li ma jaaxal mooy loolu kan moo ko xalaat ak ndax warul mën a wàññi pas-pas ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi daan laajee ñuy joxe. Ban jàngat ngay def ci loolu yow?
Gis nga Cheikh, man message boobu nga jot, jot naa ko. Man nag bi ma jotee message bi, limité wu ma ci rek man daal di toog. Dama daal di woo opérateur bi. Bi ma ko wooyee, man dama yaakaar ne arnaque la, ndax damaa jàpp ne automatiquement lii daal, comme lu mus a am la, su amee rek Am na lu nekk ci ginnaaw.
am na lu nekk ci gannaaw.
Ma woo leen ne leen man daal dafa am message bu ma jot doon xal doon leerlu ndax dëgg la wala dëgg. Ñu ne ma nu mu doon, ma wax leen message bi, ñu ne ma effectivement dëgg la. May leen ci kum jógee, ñu ne ma ci ñun. May leen yéen kan moo leen jox ndigal li? Ñu ne non, ñun ay opérateur rek lañ, dañoo jox message bi daal, lancé nañ ko. Ma am keneen ku ma woo laaj ko ko, koo xam ne dafa mel ne ci opérateur boobu lay liggéeyee, mu xamal ma ne daal ay nit ñoom lañ amal contrat boo xam ne dafa lié opérateur économique boobu ak nit ñooñu. Ñuy laaj ay don ci Mbacke Kajoor, Daara Poroxaan, Masalikul Jinaan ak Grande Mosquée de Touba. Dama yaakaar ne Masalikul Jinaan am na déjà ñu ko dénk, ñoo xam ne ñu ngi ciy def un travail extraordinaire.
Waaw, te sëriñ bi am na lu mu ci jotoon a laaj di ko ci joxe.
Di ko joxe. Ma gis na itam Mbacke Kajoor am na ñu ko dénk. Les Baye Fall. Yaakaar naa def nañ fa un travail extraordinaire. Ma gis ne Jumaay Touba am na ñu ko dénk. Donc may leen man de d'accord naa ne yéen sax yéen a ngi def seen liggéey. Mais ñun li ñu intéressé en tant que talibé mooy Même ñooñuy def loolu, suñ ci amee ndigal, transparence amu ci.
Leerul de.
Leerul, ndax xam nga tax leerul? Mooy dama leen a wax ne man dama jàpp ne yéen, même bi ngeen amee ndigalul loolu, da ngeen a waroon a préparer la population, waxtaan ak ñoom ba population bi xam ne message bi que dana ñëw dans ci fan yu néew a néew. Su ñëwee ñu xam ne loolu la. Non seulement ça, loolu war na ci am, mais transparence bi ma lay wax mooy dañoo wax ne ñoom opérateur économique boobu, opérateur de téléphonique boobu dafa am ñu leen lié.
Waaw.
D'accord naa ci loolu.
Ñu ne contrat moo leen lié.
Contrat moo leen lié.
Contrat bi lan lañ tënk ci biir?
Contrat bi lan lañ ci tënk ci biir? Loolu man de wax dëgg Yàlla am naa curiosité xam ko. Beneen bi ci des itam mooy su fekkee ñooñu contrat daf leen a lié ak opérateur téléphonique boobu, ñun kan mooy suñu garant ci contrat bi?
Ku koy contrôler.
Ku koy contrôler. Parce que war na am huissier.
Ak it contrat bi.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy damaa gis ne ci dañ koy gis tout le temps ci télévision yi. Di la wax nga envoyé SMS ci mbir sàngam pour jëlee ci dara wala pour jàngee ci dara. SMS boobu dafa am un coût. Dañ la koy jaay soit 100 dërëm, soit 300. Man gisuma ñu def ci njëgu SMS bi. SMS bi it bu fekkee ne yow jaay nga ko, dañuy naan opérateur bi daf ci am nangam. Dina am loo xam ne it ci SMS bi dafa war a jóge ci SMS bi dem ci sëriñ bi. Ndax xaalis boobu nga xam ne ak message boobu nga xam ne ñëpp lañ koy yónnee. Parce que ku yoree kalpe boobu nga xam ne moom la opérateur téléphonique boobu di wax, képp ku ko yor rek ak foo mën a nekk, ñu ngi lay tàllal loxo, di la laaj, di la màjjal. Loolu ici, est-ce que mënul tey tuuti?
Non, loolu mooy danger bi. Parce que dama yaakaar ne opérateur économique boobu moom ci boppam, ñun su ñuy joxe ci Poroxaan wala ñuy joxe ci Masalikul Jinaan wala ñuy joxe ci fu mu mën a doon, ay taalibe Sëñ Tuuba ak nit ñu bëgg lu baax ñoo koy def. Mais soo xasee lancé message boobu nag, yow mënatoo contrôler ñi ngay lancé message bi ñu mu doon. Te itam dañoo xam ne jamono dafa toll foo xam ne dafa extraordinaire. Mooy gis nga nit ñi lu ne ñu ngi koy def. Ndax gis nga ñun dañoo am pas-pas bu dëgër boo xam ne dañoo war a fexe ba pas-pas boobu kenn bañ koo yàq. Gis nga da nga gis koo xam ne suñ ko lancé message boobu, mën naa am bokkut ak ñun pas-pas. Mën naa am sax du jullit.
Déedéet, waaw.
Pourtant mu yor xaalis boo xam ne nii xaalisam doyoo ko dara. Mu ne nag comme ñoom ñii kat toll nañ ci ñi ngi def lii, xaaral ma jël sama yëf yoo xam ne yëf yooyu kenn xamut ba xam.
Te ci tubaab lañ libalee message bi. Nga xam ne don lañ wax.
Don.
Don. Pour participer ci li xalif général des mourides di liggéey. Kii dajale ay milliards. Fu nekk ñu koy fekk di ko fa jox. Te don mooy lu dul ndimbal.
Don Ndimbal. C'est-à-dire don du addiyee.
Déedéet.
Su doon addiyee dañuy wax ne ñun la, mais don kenn ku ne mën na cee def yëfam. Est-ce que liggéeyub sëñ bi mérito na kenn ku ne di ci def alal? Est-ce que liggéeyub sëñ bi mérito na alal ju ne du ci dem?
Déedéet, déedéet.
Loolu daal te itam
Te sëñ bi am na ay canevas pour laaj. Laaj na fi 100 ngir barkeeloo ko ci 28 yi, laaj na fi 228 ba tey ci projet mi. Donc li tey sama xel daal mooy parce que man jàpp naa ne genre defuñu ko gratuitement. Te même bu fekkoon ne dañoo dem ba yoon wi toll foofu, pourquoi ñu tàll opérateur boo xam ne kooku gëmul sax diine ji nga xam ne ci la ñu nekk?
Waaw, ce qui est extraordinaire mooy mbir mi sax dafa jàll foofu. Parce que dafa am antécédent. Xam nga fii Maawu Rahmati, pour ne pas nommer le nom, sëñ Cheikh Aliou, pour ne pas nommer son nom, am na benn jour boo xam ne organisé li ñuy wax télédon.
Waaw waaw kilifa yu bëri wax ci.
Télédon boobu bi mu ko organisé, Ba ñëpp wax ci, bañ waajal ko ba mu des presque 72 heures, ñu ne nañ ko bàyyi.
Te looloo gën a leer.
Mais motif bi moo doon yoon wi tolluwul fu muy yalwaane.
Tollul fu muy Yalwaane.
Loolu moo doon motif bi.
Looloo taxoon.
Loolu moo doon motif bi nga xam ne moom la ñu wax.
Te yalwaan googu ci télé ngay toog, ñu oo la téléphone, wax yaay kan ak foo dëkk ak looy liggéey ak nangam ak looy joxe.
Waaw, pourtant dañ ko interdire, dañ ko arrêté.
Dañ ko arrêté. Mais bii nag ay SMS.
Te pourtant loolu moo gënoon a transparent.
Ah, moo gënoon a leer, moo gënoon a leer.
Donc ñun on critique personne.
Déedéet.
Mais bëggoon nañ xam daal derrière ces choses là kan moo nekk ci ginnaaw.
Waaw, te it am na leneen lu ma ci seetlu it, sëñ bi. Ndax tey dafa am loo xam ne dafa baaxoo ci yoonu murit. Te loolu mooy ay ca murit ji may wax nii. Gis nga loolu, bés bu ñu ko ci roccee rek, ñu daal di yem ak ñëpp.
Dëgg la.
Ndax tey su sëriñ bi laajee, tey sëñ Muntaxa mu ngi soññee képp koo xam ne ni da ngaa bokk Daaru Minam, nga ñëw dajale li nga yor, ñëw jox ko sëñ Muntaxa, mooy sa kilifa ci yoon.
Daaru Salaam.
Moom mu jëm ci ki nga xam ne mooy kilifa yi ñëpp. Gis nga Daaru Salaam, ñoom it gis nga leen ñu ngi waaj, ñëpp dajaloo, ñu ñëw joxe, ñu ñëw yóbbu ko ci sëriñ ba, ne ko mu ngi nii, seetal noo def.
Loolu ba tey mënu fee jóg, te tey it la gën a mën a yaatu. Ndax sëriñ bi moom, bu yëkkatee baaraamam bu ndaw rek ne lii laa soxla, balaa jant so, bu doon 10 milliards la, danañ ko koy indil. Kon nag li ñu jaaxal mooy lan moo tax ñu làqatu ci gannaaw opérateur économique boo xam ne ñun wóor nañu ne day wut xaalis, di am bénéfice yoo xam ne nii musula indi loo xam ne nii nee nañ moo ko participer ci liggéeyu sëriñ bi, ak it bénéfice yi muy jël feneen la koy yóbbu. Yooyu daal tey na sunu xel daal ba jàpp naa ne nit ñi sax message boobu ñu ci bëri jaaxal na leen.
Waaw, mais gis nga
waaye buñ ko xalaatee bu baax dañ xam ne méngoowul ak
xam nga sëñ bi lu tax muy sëñ bi? Dafa sell. Sëñ bi autour bi mu nekk dafa sori ak diggante bi ak ñun autour bi mu nekk. Léeg-léeg nga wax nit mooy la am na ci ndigal, wala ñu di la jéem a xiixaan wala yu demee noonu, di la jéem a xiixaan yooyu comme façon yooyu ñuy def ne la am na ci ndigal. Mais yow lan nga wax sëñ bi ba am ndigal li? Est-ce que en réalité yow bi nga ñëwee ci sëñ bi di ko néew ma am na ci ndigal, mais dama ne même su fekkee nee na dama ci am ndigal door koo def, mais moom lan la wax sëñ bi? Sëñ bi autour am dafa sori ci mbaax, ci yërëm doomu aadama yi, ci rus nit ba toll foo xam ne soo koy expliquer dara moom la ca baax rek lay gis. Te gis na sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde, sëñ Abdou Lahad Mbacké mu Cheikhul Khadim, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas nu ci barkeem. Dafa mas a toog ak benn kilifa ba mu yàgg mu jékki-jékki daal mel ne ku ñoom sax duñ jaaxle, mais mel ne ku xaw a daal nekk ci ak jaaxle. Kooku ne ko: "Waaw sëñ bi de, man damaa gis ne daal mel ne da ngaa xaw a mel ne lu xaw a jaxasoo tuuti." Mu ne ko: "Damaa gis ne yoon wi am ca kanam tuuti am na lu ciy ñëw luy niru Pastef, loo xam ne du Pastef. Waaye nag li ma ci gën a jaaxal mooy damaa xam ne du ma fekk ba ma mën koo lijjanti." Yu mel nii ci la bokk.
Voilà, mu bokk lu mel nii ci la bokk.
Ci la bokk.
Te it Lu ñu war a lijjanti la.
luy niru Pastef te du Pastef.
Te ni nga ko waxee sax, ñu bëri xëy na jot nañ SMS boobu. Waaye daal li ñu jox gën a jaaxal it mooy su fekkee ne dañuy jaay SMS bi, opérateur bi war ci am dara, ba pare daal di jëlaat ci njëg googu am lu mu ci jox sëriñ bi. Ndax liggéey boobu mën naa dugg ci liggéey bi sëriñ bi liggéey?
Du sax jaay, du sax jaay. Daf lay wax ne la soo bëggee barkeelu ci barab sàngam, defal nangam, nga xam ne da ngay génne sa xaalis. Soo bëggee barkeelu ci barab sàngam, defal nangam. Soo bëggee barkeelu, def ainsi de suite, ainsi de suite. Yow mi bëgg a barkeelu te yor xaalis boo xam ne, mais sëñ bi kenn ku ne dégg na ci màggalu Tuuba message bi mu livré. Mooy nit ñi nañ fexe ba am pas-pasu li ñu yor sell. Mais sëñ bi mënut a livrer message bu toll noonu ba pare nga wëlbati ko di laaj ñoo xam ne ni am na ñoo xam ne mën nañ laa jox te li ñu yor sellut.
Waaw, tax boo fa mu jógee.
Loolu c'est ça le danger. Am nañ ci nit ñoo xam ne nii pour yàq suñu pas-pas rek mën nañoo làqu ci ginnaaw ba jox nu ko. Parce que ki lay jox yow xamoo ku mu doon. Mais sëñ bi est-ce que mérito na jël lépp? Non, non, sëñ Tuubaa Déedéet, sëñ bi mérito wul jël lépp.
mérito wul jël lépp. Jërëjëf Serigne Mara Mbacké, njiitu Solidarité sans frontières. Mënuñoo ànd ak yow ci jataay bi te waxuñu solidarité. Ndax yaa ngi yëg ne ni ñu war a jàppalee néew ju doole ci dëkk bu sell bi ñu ngi koy def? Bon, état bi am na xalaat bu ma am. Jàpp naa ne man sax lu ñu war a rafetlu la. Xalaat ne lii ci koomu réew mi danañ ci tibb, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo gën a néew doole, ñu dimbale leen. Ay la yéewoon mu néew mu bëri, yafe naa ne loolu ak tegtal la. Kon am na ci ñoo xam ne it am nañ kàttan bi nga xam ne nii état bi am na ko. Lan nga ñuy wax ci wàllu solidarité?
Wàllu solidarité, bala maa ñëw ci état damay ñëw ci commune bi.
Waaw.
Damay wax sama maire Abdou Lahad Ka ne ko am na opportunité boo xam ne war na ko mën a utiliser.
Muy ban?
Moo di dañoo wax ne de 0 à 5 ans gratuité la.
Waaw.
Waaye nag dama yaakaar ne Duñ fay, loolu la ñu wax.
duñ faj hôpital, waaw.
Mais dama jàpp ne aussi ki nga xam ne nii dafa doon néew ji doole dem hôpital am doom ba pare, moom des fois dafay am lu muy soxla ci wàllu faj. Te gis na soo jëloon 5000 femmes, 5000 femmes, avec 22 500 000 CFA par an, mën ngaa jël couverture maladie universelle nga mutualiser 5000 femmes ci 22 millions 500 mille Pendant un an.
Bu ñu feebaree dañ leen di faj. Te duñu fay.
Donc maa ngi interpellé monsieur Abdou Lahad Ka mu jéem a xool voie boobu. 5000 femmes laa la wax de, 5000 femmes. Waaye nag suñu demee bay jël 5000 femmes itam, ñu jël 5000 femmes yu ko mérito. Loolu nag foofu laay taxaw pour dellu si lii nga xam ne ni moom la ñuy wax bourse familiale. Xam nga bourse familiale, quel que soit lu ñu mën a wax état, mais état day politique, c'est tout à fait logique. Mais jalon bi mu posé, jalon bu extraordinaire la. Waaye nag est-ce que ni ko état bëgg ñun noonu lañ koy defee?
Dana jafe parce que dina am maasu cerno gi ak ñi ma xam dina ñëw dugg ci biir di wane ne dañoo ñàkk Te
dañoo pauvre. Waaye nag gis nga nag képp koo xam ne nii nag yaa ngi fi nag woo ak ñàkk.
Waaw, di wa wala
ba suñu borom fekk la ci ku fi gaat nga ñàkk ba suñu borom fekk la da nga te ndax te gis na suñu borom nag kattanam gi lim ci gis na kattanam suñu borom gi li muy rëy rëy ak li muy man-man, ah, lim ci ëpp mooy yàq xaalis.
Waaw, parce que
Gis nga, su bëggee yàq sa xaalis, wala mu bëgg laa ñàkkal, Kooku moom ay seconde rek ci la koy defal.
Ay seconde. Bu la bëggee may
Kon nag ku bëgg a woo ak ñàkk nag, bay boo nga woo ak ñàkk. Waaye foofu, pour revenir ci discours bourse familiale bi, mooy dafa am lu ñuy wax comité national de ciblage.
Ci bourse bi, waaw.
Dakar lañ koy defee. Suñ defee comité national de ciblage ba pare, dañuy xool communes yi yeeg communes yi nekk ci Sénégal yëpp, commune bu nekk ñaata lañ ci war a jox. Par exemple daaw, plus ou moins, Touba mi ngi amoon 3082. Mais 3082 yooyu, suñ ñëwee, dañuy woote ci commune bi, def li ñuy wax comité communal de ciblage. Comité communal de ciblage, ay nit ñooy toog waxtaan ne kat, par exemple, ci comité communal de ciblage bi, Touba ñaata quartier moo fi nekk, ñaata village du moins, village bu nekk ñaata lañ fa war a yóbbu. Ñooñee toog foofa ñoo war a nekk nit ñoo xam ne nii ñu intègre lañ, nga xam ne dañ koy def sans par parloo.
Ñu sell, ñu jub.
Ñu sell, ñu jub. Gis nga loolu, suñ ko defee Ñu maandu.
Maandu.
Suñ ko defee ba def li ñu war a def, ñoom dañuy indi loolu nga xam ne mooy quota village bi ci village bi. Village bi aussi dafay am comité villageois de ciblage. Ñu ne léegi lii ñu nu indil ci village bi, ci quartier bi, ci village bi.
Ñu ni neen la.
Nu ni neen la, mais ñaata quartier moo fi nekk ak quartier yi ban moo ci gën a pauvre? Ñu ne kon nañ def ciblage, ñu def ciblage ci quartier yi, nañ ko séddale ci quartier yi. Su ñëwee ba ci quartier bi, dafay am comité de quartier de ciblage. Ñu woote waa quartier bépp, ñu bindu. Suñ bindoo, ñu ne quartier bi par exemple 20 personnes a ci nekk. 20 personnes lañ am ci ciblage bi, ñun moom la ñu war a jox village, moo koo jox commune bi. Mais 20 personnes yooyu nag ay lii wen quartier bi Xamante nañ suñu biir.
Xamante nañ suñu biir.
Am na benn village boo xam ne nii, bi nga xamee ne chef village bi ñëw na ci maanu teem, bi mu bindoo ba pare bañ seen quota jeex, dafa am ku jóg taxaw daal ne gis na chef de village mii am na ñu bind ñoo xam ne ñoo ko tane.
Seetal loolu. Chef de village bi.
Chef de village bi ci boppam am na ñu bind ñoo xam ne nii ñoo tane chef de village, kon nañ génn ñooñu dugal chef de village. Damaa yaakaar loolu su fekkee noonu ñu ko defee, noonu lañ ko war a defee, polémique day jeex. Waaye nag taal sa oto dem di jëli bourse familiale moom.
Loolu mooy li ngay wax gàncax wala Yàlla teral teraanga ju toll noonu.
Yaakaar naa loolu
nga dem Suufeel sa bopp bay boole sa bopp ci ñi gën a ñàkk.
Waaw, ba nga am oto. Ñi gën a ñàkk, di taal sa oto di ko jëli, wala ñu jox la ko ne la cibleel, nga ciblé sa njaboot. Ndax gis nga loolu mooy xaalis bi nga xam ne dañ ko dajale di ko sarxe, di ko jox néew ji doole. Damaa yaakaar ne yow waroo am xalaatu sax su fekkee sa njaboot bokkuñu ci ñooñu di leen ci dugal, ndax Yàlla dafa xarañ de.
Te mën nga ci boo leen ci dugalee, yaa leen ci dugalee.
Non, soo leen ci dugalee, Yàlla mën la ci dugal sax moom. Waaw, donc loolu daal yaakaar na suñ ko defee, problème du am.
Mais léegi bu état bi defee lu mel noonu, commune bi aussi am na devoir de solidarité, parce que moom aussi, bon, gis naa fi ay jamono ñuy séddale ba xam nga loo xam ne indi woon na daanaka émeute ci buntu commune bi fii.
Day jël responsabilité.
Dama tiit sax 3 fan. Man am na ci ñoo xam ne dañ daan ñëw fekk ma ci sama barab ba may toog, ñu yendu ba ngoon ci naaj wi, ci 3 kilo ceeb ak ñaari paquet suukar. Jógee Ndindi, jógee Kéré Mbay, jógee Missira, defoon ne lu nekk la te dañ fa yendu te duñ ko jot. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañu daan obligé di laaj passe pour delluwaat fa ñu jógee. Loolu aussi, est-ce que commune bi warul xoolaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu war a dimbale? Parce que jarul nga di leen di woo ba ñëpp di leen gis ñuy buuxante ba am ñu ciy gaañu. Ndax boo doxee comité ciblé, comme ni nga waxee, comité de ciblage, boo ko créé, ñu dox dugg ci quartier yi, xam nañ ne nag fii Touba, quartier périphérique yi ñëpp a soxla ndimbal.
Loolu Cheikh, loolu Cheikh dëgg la.
Yaakaar naa
Waaye man daal li nga xam ne moom laay proposé commune bi mooy daal ndimbal yi ñu di ko jaare ci méthode yooyu ma la wax, wala boog ci budget bi ñu ciy créer aussi benn loo xam ne da nga mën a jël par exemple benn somme yóbbu ko ci par exemple assistance sociale bi nekk Matlaboul Fawzeyni, wala nga jël assistance sociale bi nekk Ndaamaatu, wala nga yóbbu ko ci assistant social ñi nga xam ne ñooy dimbali nit ñi. Ndax léegi Matlaboul Fawzeyni, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ni day dem ba nga xam ne day war a génn
Day def social, waaw.
te du dem. Te gis nga budget bi nga xam ne ñoom moom la ñu am ci social, suñ demee ba mois de mars mu jeex. Te dama yaakaar ne dëkk bi moom ginnaaw yërmande moo nu fi indi ñun ñëpp. Hôpital bi itam yërmande ko tabax, ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa ñoo ko tabax, équipé ko. Yaakaar nañu taalibe war nañ
Te ñu bëree ngi jooy seeraange gi aussi, xëy na moo tax nga naan hôpital bees bi nañ fexe ba mu woyof.
Non, hôpital bi na woyof, mais nag li ci ëpp solo itam mooy représentant yi nga xam ne loolu ñoom la ñuy wooye des représentants usagers. Ñoo ngi saluer ñoom it seen liggéey bi ñuy def, waaye nag ñu insister ñoom it que xam ne daal hôpital bi daal hôpital yi taalibe yi la, taalibe yi ñoo ko tabax jox ko jox ki, war nañ cee gis seen bopp daal.
Ñi nga xam ne it wax nañ état, wax nañ commune, ñi nga xam ne sunu borom def na ñu yore kàttan, ñoom it def te Yàlla tax, bokk na ci dem di seeti ñi gën a yeyoo ndimbal, dem ci ñoom. Waaye balaa ñu laa dimbalee nga taxaw ci télé bi di sànni.
Gis nga Cheikh, ndimbal jërul seeti kenn. Kenn ku nekk say biir bokk. La nga yor di ko dimbalee, soo ko fa joxee mu jeex.
Bay ci say woom.
Waaw, Fi ne gis nga ñooñu ngay wax, jërut ñuy xëy di dem seeti kenn. Kenn ku ne ci fi mu toog, su toogee 48 heures xool ay bokkam, dana ci gis ñoo xam ne li muy dimbalee. Te gis na solidarité mooy loolu. Gis nga solidarité, saa yoo ko jëlee rek di ko yóbbu ak di ko exporter ak yooyu rek, da am na problème. Dafa am sama benn copain boo xam ne dana la ko wax, ku ñuy wax Babacar Fall. Ñu di ko wax Fall Trading. Dama am benn jour ma dem ci association bi di waxtaan ak moom. Ne ko ñun dañoo bëggoon daal, parce que gis nañ ne yow da ngay génne ay affaire di ko joxe. Bëggoon nañ soo koy joxee di nga bañ ci fàtte association bi pour mu mën a nekk sa relais. Mu ne ma Thiès ga ma dëkk, la may joxe munta mat Thiès ba may ñëw Touba. Mais j'étais très content parce que réponse bu extraordinaire la. Mu ne ma Thiès ga ma dëkk, la may joxe, nee na munta mat Thiès ba may ñëw Touba.
Ki mel ne moom te nekk Touba.
Waaw, ki mel ne moom te nekk Touba, bu mu dem Thiès, bu mu dem Kaolack na. Gis nga joxe moom, saa yoo demee ba jox sa bokk yi ñàkk, yow la ngay joxe day jeex, waaw.
Sëñ bi, mënuñoo tàggoo te laajuma la it mbirum kayit. Nit ñi woyofal nañ ko fii lool. Bëri na ñoo xam ne tey kayitu juddu amuñu ko, dañuy dem ba nekk ay magum jëm duñu am kayitu juddu.
Waaw, mais
Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne lii lu mat a waxtaane la.
Waaw, mais gis nga loolu.
Te mun naa bañ a yem ci kayitu juddu sax, certificat de décès, bëri na kayit daal nit ñi farataalul. Loolu tamit.
Loolu moom dana réglé wu, ndax muy réglé wu mooy 2016 bi, juillet 2016. Kenn ku nekk xam na ne carte d'identité numérisée day jeex.
Loolu day jeex.
Day jeex.
Waaw.
Léegi su jeexee, ñaari solution rek moo ci am. Président de la République wax ne képp koo xamoon ne amoon nga carte d'identité numérisée, jëlal sa carte d'identité numérisée nga yóbbu ko, ñu defal la beneen carte d'identité. Te loolu su ko président waxee, am na un faux boo xam ne depuis 1992 mi ngi ci code électoral bi, boo xam ne day continuer. Ndax fii ne problème bi mooy am na nit ñoo xam ne nii ci 1992 ñu amoon kayitu juddu, am carte d'identité numérisée. Sa carte d'identité numérisée su jeexee, dootoo amati carte d'identité numérisée su réeree.
Ndax la?
Parce que mu archivé wuñ ko woon. Ndax su réeree léegi, sa carte d'identité numérisée su réeree, dañ naan la indi numéro bi, nga joxe numéro bi, ñu ne demal nga wut extrait bu bees ñëw déposé. Doo am extrait parce que archivé wuñ ko.
Parce que archivé wuñ ko.
Donc président su waxee ne.
Jiw wa newu fa.
Waaw, jiw wa newu fa. Leneen li ci def mooy mën a cell. Su ne cell bañ a wax dara, nga xam ne nit ñi dañuy dem wuti extrait de naissance door a déposer carte d'identité, y aura 200 000 ou 300 000 Sénégalais yoo xam ne duñu am carte d'identité, duñu renouveler. Oui.
Ndax archivé
Ndax archivé wuñ ko. Beneen bi ci des nag mooy suñu mbokk moodu moodu yi. Suñu mbokk moodu moodu yi, am na ci des milliers de personnes yoo xam ne ñu ngi Europe, États-Unis, fépp, amoon ay carte d'identité numérisée yoo xam ne ci 1992 lañ ko amoon. Maanaam ci seen ci yooyu la am la 1992 ya. Seen séjour su jeexee duñ ko renouveler parce que mënatuñu am carte d'identité.
Mais loolu, est-ce que état bi xam na ko? Wala jàpp nga ne loolu lan moo ci pexe loolu? Est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo yore carte d'identité yu mel noonu, ñoom nan lañ mën a def pour?
Mais Cheikh, des na ba tey.
Ba tey lu des?
Li des mooy sur les 300 000 Sénégalais yooyu ngay wax, am na ci nit ñoo xam ne su fekkee yow da nga cee bokk, sa soxna bokk ci, sa doom su jàngee ba am bac, ah, war a def concours, dañ koy laaj certificat de nationalité, du ko am. Ndax dañ koy laaj certificat boppam ak sa certificat papa wala yaay. Su fekkee yow sa papa ak sa yaay ci cas boobu lañ nekk, doo am sa doo ko am.
Nga ne ñooñu mooy ñi amoon.
1992 mooy loolu ñu daan wooyee basang gi, xaaj bi ci lañ bokk. Am na un peu de 1982 9, peu de 2000 ci Touba, mais nag généralement tout le Sénégal, c'est en 1992.
Mais loolu nan lañ koy lijjanti loolu?
Mais léegi nag ni ñu ko may lijjantee mooy suñ toll demee ba carte de numérisée war a jeex, président de la République ci boppam mën na def décret su ko neexee, wax ne képp koo xam ne da ngaa bokk ci cas yooyu, jëlal sa carte d'identité numérisée bi nga yor, nga dem ci commune ba nga dëkkoon, ñu ubbi fa ay registres spéciaux, nga xam ne da ngay joxe carte d'identité numérisée bi, ñu defal la beneen extrait dans les registres spéciaux, jox la ko, nga dem police déposer. Su ko defee extrait bii ñu la mujj defal moom la ñuy archivé daaf, nga xam ne su ëllëgee si biir su réeree nga mën cee jotaat. Mais suñ ko deful, y aura 300 000 Sénégalais. Te nag attention, li may wax ni c'est très grave, mais loolu sax mën nañ cee basé pour dàq élection yi.
Parce que de ñooñu nombre bu toll noonu te amuñu ay kayit.
Non, déedéet, nombre bu toll noonu am ay kayit nekk ci fichier bi ba pare, le fichier est piégé. Loolu mënees na cee taxaw ba kenn du dem élection, ndax 300 000 personnes yu bokk ci benn fichier boo xam ne war leen ne baaxuñu, loolu c'est extraordinaire.
Ñooñu bu fekkee ne dañoo war a dem référendum ba bu yàggul dara, nan la ñuy def?
Mais xam nga référendum bi mën naa am su fekkee avant juillet la, c'est possible, mais après su fekkee après juillet la, peut-être xëy na dañuy te prolonger boobu suñ ko defee, c'est prolonger un faux. Te président de la République mënut a prolonger un faux.
Loolu daal kon jàpp nga ne war nañ cee jël ay matukaay.
Non, mënut a ñàkk. Loolu c'est impératif. Par A ou B, gouvernement, état war na ci jël solution, parce que solutionner loolu moo gën a sax, solutionner li may wax nii moo gën a sax farata dem élection.
Bu fekkee ne am na loo xam ne nii dama la ko waroon laaj te fàtte ko, waxtu wi daanaka.
Waaw, xanaa nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, te itam di sant Serigne Touba bu wér a wér, di julli ci ku tedd ki.
Te di xamal nit ñi itam nag ñun dañu am li ñuy wax lépp pas-pas rek la ak yéene, ndax ñun dafa am pas-pas bu nu am, mooy dañoo ñëw Touba te fas yéene noo dellu fu dul Touba, fi leen fas yéenee nekk. Nit ki nag su ñëwee ba ñëw ba, parce que ñun àjjana lañ nekk. Àjjana mooy nit ki nga xam ne ni tey fi nga dëkk, soo fi nekkul woon, soo fi faatoo fi lañ lay indi, yow kon ñëw nga àjjana. Kon nag loolu rek, pas-pas boobu rek lañ am, moo tax nuy wax. Képp koo xam ne li ñu fi wax dérangé na la, wala nga yaakaar ne attaque la, du attaque. Ñun amuñu kenn ku ñuy attaqué personnellement, waaye danoo nekk ci dëkk bi nag, bu nekk ci taalibe yi gën a suufee ci dëkk bi, yaakaar ne nag am nañu rôle bu ñu war a jouer ci dëkk bi, ñu di ko jouer. Képp koo xam ne jàpp nga nag li ñuy wax ni ay attaque la, na nga xam ne duñu si attaque, ndax ñun ci dong yu gën a xeebu lañ bokk. Kon nag na ko ñëpp gisee noonu rek.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke Mara, ñu koy sant bu baax a baax. Xanaa rek di fàttaliwaat laata ñuy tëj jataay bi rek, SMS boobu nga xam ne ni opérateur économique bi daal mu ngi koy tasaare ci bokki taalibe yi ak ñëpp it rek, nañu ko seetaat daal. Ndax jàpp naa ne te leeral ko, ndax jàpp naa ne it yoon yi yoon wi daan jaar di liggéey ay millions, yoon wa ñu jaar ca dajale ay milliards, yaakaar naa ne yoon woowu mu ngi fi, te it yoon wu original la woo xam ne nii waruñu ko wecc ak dara. Kon
Cheikh, maa ngi sant bu baax. Maa ngi sant Touba Média Al Azhar, di sant itam alazhartouba.com ci dalal gi, parce que nag ñoom it ay support lañ yoo xam ne nii suñuy support lañ, ndax li ñuy wax kat mën ngaa bari wax lool, mën ngaa ami xalaat, mais soo amul foo ko divulguer itam, li ngay wax da ngay wax bay bëgg a dee rek, mais du sori. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ciy jàpp pour divulguer suñuy xalaat, wax dëgg Yàlla noo ngi leen di sant te ñaan Yàlla itam mu tawfeexal leen. Yàlla noonu Yàlla boole dimbali ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, di sant bu baax nag Serigne Mame Thierno mi ñu nekkaloon ci wàllu caméra bi, sant it Serigne Souhaïbou Mar, di leen jox dig daje mbokk yi ci beneen jataay fii ci seen télévision Al Azhar Touba Média ak ci seen site internet alazhartouba.com. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi karim silminan.